Jërëjëf Alaaji, kon ca noonu sax la ñuy dem ba léegi. Journaliste yi laaj nañ ko lu jëm ci sortie Diomaye ak Ousmane Sonko, mu ni daal pour jàmm am jaral na ko lu nekk, même lu gën a sori loolu sax su fekkee mën na ko am pour jàmm dellusi ci réew mi dana ko def, ndax jàmm ci ginnaawam bàyyi réew mi falaxoo daal du loolu moo ko ñor. Te dialogue bi itamit nee na bu fekkee daal day am ci 2 fan du ko weesu, te lundi lay doon, kon ñu jàpp ni lundi wala mardi dialogue bi dana démarrer. Ñu laaj ko ni ko ndax Bassirou Diomaye Faye day bokk ci dialogue bi, mu ni waaw mën na nekk su fekkee am na liberté provisoire, ay avocat am jaar fu mu war a jaar, mu nekk procédure mu génn, su ko neexee mën na dikk. Loolu lépp laaj nañ ko ci élection yi amit, mu ni du génn nawet bi ñu jëm, bu àndee ak dogalu borom bi dinañ ko def. Kon daal ñu xam ne élection yi daal juin mën na koo nekk, début juin wala ci digg bi as lëf ñu dellu si waat.
Réew dina toll foo xam ne li mu war a def mooy luy jubale nit ñi ak luy tax jàmm gën a yaatu. Loolu nag léeg-léeg amnistie dana am. Amnistie mooy dañuy effacer yi fi xewoon, dañuy fàttali fi xewoon. Fàtte sax xëy na du fàtte, waaye daal dañuy mel ni loolu mosuloon am. Réew mi mooy nangu loolu ngir ubbi page bu bees. Loolu nag dama jàpp ne comme maa ngi dem, li ma gënal mooy man ma bàyyi sama ginnaaw Sénégalu jàmm, Sénégal boo xam ne continuer liggéeyam ci wàllu développement. Donc bu jaree ñu def loi buy génnee ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe ci wàllu yoon, mais jar na ko pour Sénégal nekk ci jàmm. Jar na ko ndax bu ñu continuer jàmm bañ a am, ñeneen dinañ faatu, yàqu-yàqu yi dina gën a bëri, ñeneen dañ yàq ñàkk seen alal ak loolu. Te su boobaa dootuñu tal développement, dootuñu tal di dox ci soxla ndaw ñi, di leen indil li nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg wala seen yitte. Loolu nag nit ku mën a kuy seet rek intérêt réew mooy mën a waxee noonu. Waaye booy xool intérêt politique rek, xëy na bañoon ko def ci wàllu politique moo ëpp intérêt, moo ëpp intérêt si man si sama camp. Waaye réew mi la ñuy xool ak avenir u réew mi. Donc looloo tax ma ne war nañ mën a dem ba yegg si foofu, def amnistie au besoin bu ko laajee, liberté provisoire pour ñenn ñi, liberté conditionnelle pour ñeneen ñi. Loolu tàmbali nañ ko pour créer climat d'apaisement, ndax élection yi ñu jëm mën a nekk élection yi ñu def ci jàmm ak salaam.
Est-ce que coalition Diomaye président dina bokk ci dialogue bi ngay woote?
Ah, loolu ñoom ñooy tontu ci loolu, ndax en tant que man daal dinaa recevoir candidat yëpp. Bu Yàlla defee balaa booba ñoom bu amee liberté, xëy na moom mooy décider ne dina ñëw wala du ñëw, mais jàpp naa ne
Dañu xaar am liberté wala mën na génn ñoo fekk ci dialogue bi tamit.
Ah waaw, bu ay avocat am ñooy lijjanti loolu. Xam nga yoon tam dafa am ay procédure. Président mënul wax nit génn rek ñu dem ubbi bunt bi génne ko. Dafa am yoon, dafa am procédure. Bu fekkee wàllu liberté provisoire la, avocat yi ñooy bind, procureur ak juge d'instruction bi ñu xool. Après loolu mën na nekk dëggam volonté bi, c'est ça. Li ci des nag moom amnistie rek, te loolu loi la. Loi nag bu amee dafay loi Amnistie dafa wute ak grâce.
Foofu nga war a gën a leeral comme ci français bi.
Président bu nit nekkee kaso ba ñu jugé ko ba mu pare, ba tribunal pare ci moom, président mën na ko jéggal, li ñu tuddee grâce. Loolu constitution moo ko may.
Jërëjëf Séri Thiat, nee na solution meilleure émission incha allah. Jërëjëf Séri Thiat, Séri Taw ak Séri Aljanna, Serigne Naar Jenn ak ñoom maam Awa Boussa ak waaw ñu ngi leen nuyu bu baax ak ex femme Assane Mesre boobule mooy Anna Diop, gëj nañ ko dégg, xaw ma ci lu mu nekk, Yàlla na ko jàmm rek téye ak sëñ Assane Fall. Suñu deuxième élément, président Sall ñëw na ci amnistie bi nga xam ni mi ngi xeeñ, dialogue bi war a am lundi wala mardi, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Jàpp nañu moom fii ak suba ala kulli xaal mën nga leen dégg ni génn na, ndax dañu leen fekk dialogue bi. Élection yi du taw te defuñu ko ci kàttanu borom bi, loolu la wax.
Waaw, président Macky Sall de maanaam li mu bëgg rek tout le temps li mu bëgg lay wax. Élection yi du def fii ak taw, mais xam nga ne koor gaa ngi nii, te buñ jógee ci koor gi gis nga la sa topp, taw nawet baa ngi ñëw. Mais xaj na bëgg-bëggam la, buñ ko génnee dañ naan président Macky Sall moom lii la bëggoon, waaye nag ñii ko génnee wala waxtaan bee ko génne élection yi. Beneen bi it Ousmane Sonko ak Diomaye buñ génnee moom xalaa kulli ay dañoo war a dem ci dialogue bi. Buñ demul ci dialogue baat ñu teg fa koo xamante ni lu mu wax ñoom ñoo ko wax. Ñu fekke ko Seen mandataire bu wóor.
seen mandataire daal.
Waaw, man nag li may ragal mooy Ousmane Sonko est-ce que dana nangu moom président Macky Sall tey jii xam nga ni dañuy dafa ñu war a bokk bu ñu ko waxtaanee. Ousmane Sonko xam nga ni am na maam mën nañoo bañ a wutiwaat parrainage ak yooyu, mais am nañu jàll pare. Ousmane Sonko xam nga am na kii jàll na. Mais dafa am këyit bu ñëwutoon.
Waaw.
Tey dañ ko génne ci fichier bi.
Waaw.
Mais est-ce que tey jii président Macky Sall bu ñu dialoguee Ousmane Sonko dana nangu ñu dugalaat ko ci fichier bi bàyyi ko mu bokk?
Ndax su defee loolu dina daane lii nga xamante ni ñoom la waa conseil constitutionnel nekk. Te Ousmane Sonko ni mu bëgg réew man foog ma ne dina nangu loolu.
Ok.
Voilà. Léegi nag ndax bu nangoo loolu wax nañ ko moo Karim Wade benn la ñuy doon.
Ku ko wax?
Nit ñi nga koy wax ñenn ñi. Moo Karim Wade benn la ñuy doon, Khalifa leen di tane. Ndax Khalifa moom daanewul constitution, yàqul dara, naa bokk doon la wax.
Waaw non Assane ne nit ñëpp a koy wax, ku ko wax nga am nit ñëpp a koy wax.
Waxuma loolu, dama ni.
Waaw, man kan ma ko wax? Assane.
Damay jàng sama jàngat.
Waaw déedéet, yaa nit ñëpp ko kon kay neen sa jàngat la. Waaye nit ñaa ngi koy wax.
Sama jàngat. Waaw, bàyyi naa.
Waaw, ñëwal.
Xam nga Karim Wade dafa am lu mu def si ñu ngi koy lijjanti. Sonko bu ñëwee bëgg a bokk, kon si li ñu defoon day deñ, il faut que ñu dugal ko si fichier bi nangam nangam, loolu day am.
Loolu ku ko wax?
Kon su boobaa Khalifa mi taxaw ni naa bokk moom laalut siis defut diis day tane ñooñu. Te Khalifa naa bokkam ji gis nga li ko si dal. Kon loolu lépp nañ xaarandi ba xam waxtaan daal di am ba xam fan la mbir mi di mujjee.
D'accord.
Joxe hélas.
Alaaji, gannaaw deuxième vidéo bi, noo déggee président Sall li mu wax ci amnistie gi, ma ngay xeeñ ca mbir ya, dialogue bi mardi lay doon, 2 fan du ko wees wala lundi incha allah. Élection yi duñu taw te faluñu ab président bu bees incha allah, du taw.
Waaw, d'abord di wax di man de li njëkk ci yëf yi fa ma nekkoon ci Ousmane Sonko démb ak bërki démb, tey laa ci gën a ne.
Ci naka?
Muy kóolute goo xam ni jox naa ko ko.
Waaw. Même boo xëyoon gis ko fa.
Wóolu. Gis nga booy ànd ak nit da nga koy wóolu. Gis nga sooy bu
Alaaji.
yonent bi dafa am ñu bari ñu ko gëmoon.
Sallallahu sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daa dee riñaan dem. Bi mu ñëwee wax ko am ñu weddi.
Am ñu ko weddi. Waaw.
Aboubacar bi ñu ko waxee lu mu def?
Da koo dëggal, dañu bu dee wax na ko am na.
Bu dee wax na ko rek am na. Ousmane Sonko man nee naa leen amatut lu may prouver. Nekkatuma foofu ci di xaar mu prouver ma lii wala mu prouver ma lële. Parce que defe naa ni am na situation yu bari yoo xam ne jaar na fi, jox naa ko confiance, wóolu naa ko.
Ok.
Te man gëm naa ni ñiy wax loolu tey jii bu ñu laajoon Diomaye Faye, Ousmane Sonko témoignage bi mu def ci moom, ne ko Jomaay ñu seetaat jëf yi, yow nga rocceeku Sonko dem, Jomaay day cautionné na Sonko dem. Kon ñeneen ñi nga xamante ni bi ñi ngi bëgg a créer camp Ousmane ak camp Jomaay, loolu amut, existé wut ci seeni bopp rek la kër.
Alaaji, bëgguñu ko créer de, daa am ñu ko créer.
Non non, mais dama bëgg wax ne ñooñu ci seen bopp rek la ñu ne.
Am na ñu koy créer de. Waaw.
Ousmane Sonko moo xool Diomaye Faye désigné ko, wax nit ñi lu tax ñu topp ko. Du dëgg. Tey jii bu ñu demee ba tollaat ci beneen situation, parce que Ousmane Sonko képp koo xam ne ki nee nga ni buy li Assane expliqué sànq daf ne ku wax lool da ngay nërmeel kii bi mel ni kii.
Est-ce que dina nangu? Est-ce que dina nangu ñu koy defaat ci fichier beeg yooyu?
Waat da nga may déglu, mais niñ ko ci dindee jaarut yoon.
Normal. Yow xam nga ni normal.
Yaa ngi dégg? Niñ ko ci dindee jaarut yoon. Bu fekkee ne da nga cautionné ne buy del siwaat ñu dugalaat ko ci, loolu mooy yàq constitution bi. Kon yow cautionné woon nga biñ ko ciy génne.
Te Alaaji foofu nga baal ma, mook bu Karim bi ñuy lëkkale bokkuñu.
Ñaari mbir yooyu rek moo ne. Waaw, bokkuñu.
Karim duggoon na, dañ ne ko da ngay génnaat parce que double nationalité.
Waaw,
Kii nag dañoo labaj ay àqam ki yelleefam génne ko.
double nationalité nga am. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Moo Karim bokkuñ.
Léegi nag yow bu fekkee ne da nga ne Ousmane Sonko mii de boo ko dugalaatee ci biir mbir mi, bu boobaa yow ci sa jëmmi bopp yaa ngi daaneel constitution beeg yaa ngi def lii, te yow ba ñu ko ciy génne da nga ne conseil constitutionnel li mu def jaaduwut, parce que def na lépp li mu war a def, ña ko waroon a jox lañ ko war a jox ñoo ko ko joxut. Kon léegi kan yaay kan?
Waaw.
Parce que il faut tamit parfois logique ci say gis-gis ak say xalaat. Dañ laa xañ sa àq ak yelleef génne la ci. Ñu ne nañ dialogue, nañ ko delloo ay àqam ak yelleefam, delloo ko ko, maanaam pour wane ni lii loolu yaa ngi jubbantiwaat erreur boo xam ne amoon na.
Dugal ko ci.
Dañ ne carré, dañ ne conseil constitutionnel dafa def erreur. Léegi ñu jubbantiwaat erreur bi. Léegi bu ñëwee dañuy jubbanti erreur bi, jubbantiwaale erreur am. Léegi loolu lan la? Léegi nag tey buñ taxawee, nga defe ne tey buñ taxawoon ñu ne Ousmane Sonko Mën naa nekkaat candidat. Diomaye dana taxaw di wax ne moom candidat. Diomaye du ko wax, xalaatu ko.
Déedéet.
Parce que man xam naa ni ni ko Ousmane Sonko tànnee, xam na kan mooy Diomaye. Léegi nag keneen koo xamante ni kii nag jàpp nga ni diggante ñu indiwaat Sonko, Pastef mën na tas, man damay jàpp ni yow yaay nelaw. Képp koo xamante ni kii yaa ngi nekkoon ci mbir mi, gëm loolu, yow ci sa jëm bopp yaa ngi nelaw, te booy boo xam ni kon xamu ñii lan lañ. Est-ce que comprendre nga? C'est que amut lenn loo xamante ni bi mën na yàq, mën na nag waddal xob yi nga xamante ni bii tey mooy xob yu wow yi ci bokkut ci garab gi.
Bu Sonko bu ñu dugalaatee Sonko si biir.
Waaw, ñooñu mën nañu wadd, mais ñooñu minorité la ñuy doon, minorité la ñuy doon ci yëf yi.
Mais dugalaat gi sax ay rumeur la, waaye loolu lépp mën naa bañ a nekk.
C'est que dama la bëgg a wax rek, non, c'est que dama bëgg a wax pour mu extrême quoi, pour dem ci fi nga xamante ni fii moom la ñuy wax quoi, comprendre nga? Te nag leneen li ëpp solo moo tax ma ne la sànq ne la Ousmane Sonko lépp loo xamante ni bi man jàpp naa ni xalaat na ko doon, moo tax ma ne Ousmane Sonko gañ balaa kenn xam nga, c'est que tey fi mu toll nii dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy jël kàddu di wax mel ni ñoom ñoo Pastef engagé, te loolu existé wul.
Ñoom la Pastef engagé.
Il faut que Pastef ñu xam ni ñu déglu benn kàddu muy kan bu ñu jiitu mu ko paaka ci mbaram, nañu déglu Ousmane Sonko mu wax leen. Boobu ba nëgë di dégguñu ko, dañ naan nee na nee na nee na nee na. Bu Yàlla dogalee mu génn Ousmane Sonko moom, dama ne li sëñ Abdou Lahad wax ne dama ne maa ne bu boobaa dana wax gaa yi dégg ko, te bu ñu ko déggee nañu connecté wu ca la nga xamante ne bi mooy ay waxam, jeex na, yëf yi daa dee leer.
Waaw, maa ne. Waaw. Dëgg la de.
Mais fi mu toll nii tey ku nekk naan nii ak nii ak nii di wax naan nii ak nii, kenn waxu fi ci turu Pastef. Ñooñu ñëpp seeni kuy wax sa waxi bopp ngay wax, mais voix officielle bu Pastef bu Ousmane Sonko génnee dana guider Sénégalais yi, wax leen li nga xam ne moom la nar, te jàpp naa ni lépp lu mu leen wax Sénégalais yi danañ ko doyloo, parce que ji na ko Sénégalais yi, ji na ko aussi tamit réew mi. Comprendre nga? Loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo.
Voilà.
Mais nag kantaa yeneen moom
Léegi foofu nga baal ma ci xabaar bi ñu dab fàllu sax, xam naa ak ndeyaa ña nga fa ñooñu fa teewal. 16 candidats yi def ko point de presse ci jamono yi, conférence de presse, ñoom nee nañ demuñu.
Demuñ.
Waaw, demuñu 16 yi.
16 candidats yi.
Nañ toog.
Nee nañ demuñu ñoom ci dialogue bi.
Nañ dem.
Waaw, 16
Waaw,
Na Sonko dem rek.
candidats yi demuñ.
loolu daal waaw moom lañ amaguñ comme xabaar. 16 yi daal nee nañ demuñu, bougé wuñ, randuwuñ.
Waaw.
Na Sonko dem rek.
Waaw, loolu c'est bien. Kon xam nga yooyu yëpp fi mu toll nii fii ak lundi li la Assane waxoon na la ba
Seen gis-gis
50
altine dana gën a yaa.
ba altine.
waaw.
Waaw.
Fii ak altine dana gën a yaa.
Moo tax man la est-ce que xam nga junjoon naa la ni la waaw.
Waaye yooyu yëpp xam nga tey xam nga moo tax ma ne la pexe. Xam nga président Macky Sall mën na def ay pexe, mais dafay xam li ñu naan pexe du yàqoo cim xel. Mën na am ay contraintes, am na yeneen yoo xam ne bii du ko prévoir. Xam nga 16 candidats yi de bu ñu defee benn seen benn kii ne demuñu,
Ñu dem.
Waaw.
Ok.
te 16 candidats yi les autres ñan la? Ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo pare pour dem. Xam nga mooy pratiquement candidat am yi,
Ñoo pare pour dem.
am candidat am Macky Sall yi ñooy pare pour wuyu ji ko.
Ñoo pare pour waaw.
Am na noo xamante ni bi tey ñoom li ñu taxawee nii ne demuñu, loolu mën na nekk tamit stratégie boo xamante ni bi mën nañ ko tëral.
Ñan ci nguur gi?
16 non ñii candidats yi mën nañ tëral stratégie, parce que candidats yi ñoom ñoo nekk ñi nga xamante ni bi tey ci jamono ji ñu toll ni dialogue bi li muy yaa yaa ñoom ñooy ñi nga xamante ni bi tey ñoom la conseil constitutionnel validé.
Ok.
Ñooñu lañ waroon a autorisé ne ñii ñooy dialogue.
Ok.
Xam nga président Macky Sall dafa am lu mu bëgg a dabu loo xam ne pour mu dabu ko mën na bañ a yomb de. Waaw, erreur am bi mu def moo def ay erreur am de,
Dana ko dabu de. Sonko koy laa ragal mu bañ ñu dugalaat ko si fiise beeg yooyu rek waaye.
xaw ma nu mu koy daboo, waaye def na dafa def.
Kon Sonko
Sonko ñu bugg ko dugalaat si fiise bi muy bañ ak yooyu kay waaye.
Assane, li Bart waxoon Pape Ngagne ni ko Pape yaa tey waxal, waaye Assane li nga bëgg wax wax ko.
Moom dara.
Assane man daal li ma lay xamal mooy lenn. Man gëm naa ni Sonko moom décision bu muy jël askan wi duñ ne ca mbay.
Assane.
Loolu moom gëm naa ko moom.
Man tamit de gëm.
Yaa ngi dégg? Man ci loolu laa ne gëm naa ni Sonko décision bu muy jël askan wi duñ ne ca mbay, te gëm naa ni Diomaye Faye décision bu muy jël ak Sonko askan wi duñ ne ca mbay.
Alaaji. Voilà, ma foofu laa bëggoon man damaa gëm ni Sonko décision bu mu jël, Jomaay danaan ko wii.
Loolu mooy li am solo. Waaw. Waaw, danaan ko wii. Man loolu la mooy li ma gëm.
Léegi nag maanaam léegi nag ñii ruux ruuxal ak mbiitam mbalaj ak nekk ci biir nañu bàyyi maanaam xam nga maanaam fumiste ak waaye di weesuwul.
Waaw, moo tax affaire yi jarul ruux ruuxal, jarul dara Assane. Waaw.
Sooy bu taxaw ni ma man Sa Ndiogou bu nee ma weex na ma ne ko tàll, bu nee ma xonq na ma ne ko cur.
Waaw.
Léegi ma wëlbati ko am geneen njaboot gu fàqee ci yow ñëw ni ma daal sooy bi yow lañ gëm, Sa Ndiogou mii nag vraiment
Waaw.
Ah, ñoom it
Waaw.
ah.
nag déet, kuréel goo gis moom kenn ku nekk am nga sa niti bopp.
Dama naa leen ay seytaane ngeen laa leen di wax. Non non Assane, dama naa leen seytaane ngeen.
Diomaye dafa am ay niti boppam nag ñoo xam ne da leen a indaale Pastef.
Waa dama ni la waa non non Jomaay non du ay non Assane.
Non, mbir mi du ay nitu boppam, xam nga yow. Zaaru saytaane yi ñooy yàq, ñooy Mbooloo bu tas ñoo ko tas.
Waa kër Waa kër Jomaay laa am.
Ah, dégg nga, waa kër.
Mais waa kër Sonko.
Waa kër Jomaay amul. Waa kër Jomaay amul.
Yi nga xam taal bi.
Waa kër Jomaay amul, Assane, bàyyil tappale.
Waxal, mi nga xam taal bi.
Gan?
Waaw.
Waa kër Jomaay yi.
Waaw.
Ñu ngi fi de, ñoom it ñu ngi.
Yow léegi Assane, léegi des fois nit jox la bi yóbbante. Nga ñëw ni diw mi ngi leen di nuyu.
Waaw.
Pourtant diw yow la nuyu de. Mais da ngay ñëw daal ni diw mi ngi leen di nuyu.
Waaw.
Kon da ngay xam ne ñun lay seetaan.
Waaw.
Waa léegi nan ngay gisee Jomaay démb barki ak barki démb amul benn popularité bi, Sonko ni kii laa tànn. Ñu ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Mais laataa boobu Amoon na
Mu mel ni xoolal.
Mais laataa Sonko nga tànn.
Waa déglu wa rek.
Yow waa Njaga Ñaaw barki dem réunion nañ di.
Waa déglu.
Waa Njaga Ñaaw def
Waa déglu ba pare, xaaral xaaral, waa xaaral ba pare.
Waa Njaga Ñaaw gisoo leen, seetaanoo leen waa kër Jomaay.
Assane day ruube rek.
Waa déglu.
Seetaanoo waa kër Jomaay.
Léegi Alaaji, waa déglu ma léegi Alaaji. Ci 24 heures bi Sonko waxee loolu, Jomaay am doole joo xam ne président de la République amu ko. Ba ñoom ñu def seen sondage xam ne kii da leen di warax balaa midi.
Wallaay.
Léegi kooku ki ko jox loolu.
Waaw.
Moo tax kay ma ni Jomaay bu ñëwee leen lay def rek delloo mbattuma ca ndaa.
Mais damay laaj.
Non, Jomaay moom ma wax la
Waa kër Jomaay laa seetaanoo leen seen kii bi.
Waa kër Jomaay Fan?
seen ndaje mi. Bi ñu wane baayam, baayu Jomaay.
Lu mu wax, lu ñu wax, lu ñu wax?
Ñooñu pare nañ de.
En tout cas daal nañ Nañ génn daal ci njabootu jàmbur geek génn ci mbiri jàmbur yi.
Saaru gars yi. En tout cas daal li am solo mooy
te ñu jiital réew mi quoi.
Jàpp naa ni moom gars yi tuuti nañ ci réeroo fexe ñoom.
Non, mënuñu ko.
Loolu mënul ne quoi. Waaw.
Te daa am ñoo xam ne man dama jàpp ni dañoo yàpp ni tey bu Basiiru jëloon réew mi mën nañoo noggatu Basiiru. Te Sonko gaynde la goo xam ne nag am na même chroniqueur yu mu arrangé wul.
Ah.
Déggal li ma la wax nag Assane.
Mënee arrangé na.
Sonko am na ay chroniqueur yu ànd ak moom arrangé wu leen.
Ma ni nag ñun nag lu ñu arrangé la ñuy wër ah.
Te Jomaay Te Jomaay dañoo foog ni même bu jëloon réew mi mën nañ koo noggatu.
Bu dee Jomaay dinañu reconnaître. Waaw.
Ah.
Jomaay
Te Sonko kenn mënu koo noggatu.
Ah, kon dana Jomaay ñëw.
Waaw, kon nag génn leen ci
Génn ñu ci de. Dañuy analyser.
Macha Allah.
Ah, di ci génn de.
Dañuy analyser di wax sew sew yi.
Aywa. 50-50 lay doon.
Waaw.
Sonko Jomaay 50-50.
50-50. Jomaay dafa am mbooloo.
Ah, dégg nga.
Waa kër Jomaay ñaa ngi fi. Ah, ak tim Jomaay ak ñëpp.
Kii nee na Lost xaw ma nee na Assane mooy le 2, le 2 mooy Assane. Ah non, boobu nag du Assane.
Le deux lu ci am.
Le deux la Macky war a.
Le 2 avril.
Ah, kan di président.